Buur ne bismillahi rahmani rahim. Yusabbihu, dana sàbbal, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suuf. Almaliki, Yàlla mi nga xam ne mooy buur, alqudduusi, kay aji sell, al azizi, kay aji not ci nguuram, alxakimu, kay aji xarala, mooy ko xereñ ci kooku mooy Yàlla. Kooku nag mooy ki nga xam ne ñi nekk ci suuf ak ñi nekk ci asamaan yépp danañ ko sàbbal. Yàlla nee na huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne baasa, yónni na, fil ummiyina, ci ñoo xam ne mosu ñoo jàng, mooy mosu ñoo am yenente bu ñu yónni ci ñoom, Yàllaa ci yónni rasulan, ndaw. Boo déggee Yàlla ne ummi yi, nekkul koo xam ne xamul dara, waaye ñoo xam ne mosu ñoo am téere boo xam ne ci la ñuy sukkandiku, ñooñu la. Mën nañu xam lu bari ci àdduna, waaye nag téere bu jógee ci asamaan bu ñu yónni ci ñoom, boo xam ne moo leen di orienté seen wàllu diina, mosuñ koo am. Moo tax mu tuddee leen ummi yi. Dégg nga, il est vrai, fil ummiyina, Yàllaa ci yónni rasulan, ndaw boo xam ne minhum, ci ñoom la bokkaat. Bu ñëwee nag, yatlu, day jàng, alayhim, ci ñoom, ayatihi, aayaam yi, waaye lu ñu jiital, wa yuzakkihim, da leen di yar, wa yuallimahum, mu xamal leen. Dégg nga, kon nag éduquer moo jiitu enseigner. Kon nag éducation et enseignement, ñaar yooyu ñoo war a ànd. Waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne éducation dañ ko dindi, bëgg a jàngal xale yi te duñ leen yar, su boobaa nag réew mi ñu bëgg duñ ko am. Moo tax bu njëkk sax ministre de l'éducation lañ doon wax et enseignement. Léegi nag ñu dindi éducation, ministre de l'enseignement rek ngay dégg nit ñi di wax. C'est parce que niñ koy waxee noonu lañ koy dundee nag. Waaw, léegi li ñuy def mooy jàngale rek. La nga sañoon ci xale ba, sañatoo ko ci xale bi. Waaw, bu fekkee ay wàññi ay not la, am na xale boo xam ne faalewul wàññi not, ndax moom day gunge nit ñi rek. Waaye bu doon ne bàcc bàccal la yar, moom ñëpp ko faale. Kon nag moo tax yar bi léegi dootul yomb. Te Yàlla nee na woon, Yàlla bi muy yónni yonent Yàlla Muhammad day yare, su paree xamal. Waaw, dégg nga, yar leen, bu paree xamal leen. Kon nag nañ di jiital yar ci xam-xam. Dégg nga, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, dana leen yar, sellal leen, wa yuallimahum, mu xamal leen, alkitaaba, téere bi, te mooy alquran, wal xikmata, ak xam-xam. Dégg nga, kon nag da leen di jàngal alquran, bu paree jàngal leen xikma, muy xam-xam. Mu ne dégg, wa in kaanu, doonte nekk nañ, min qablu, li njëkk alquran di ñëw, la fi dalaalin, ñu ngi woon ci réer, mubinin, bu leer. Wa axarina, am na ñeneen, minhum, ñu jógee ci ummiyuuna yi, lamma yalxaqu, yegg guñ, bihim, ci ñoom. Am na ñeneen ñoo xam ne tey ñu mel ni waa Sénégal ak yeneen réew ñoo xam ne xëy na sax duñ arab, waaye Yàlla mosu yónni ci ñoom yenente. Ci Yàlla ne téere bi itam day demaale ba yegg ci ñoom. Dégg nga, day demaat ba yegg ci ñoom. Kon bu fekkee daf koy yemale ci ummi yu ne yi nga xam ne ñooy Màkka, kon boobaa ñeneen ñi ci def dañ ciy génn seen bopp. Mu ne wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim. Wa huwa, moom Yàlla, al azizu, mooy aji not ci nguuram, al hakimu, mooy aji xarala, mooy ko xereñ. Mu ne zalika, lii nag, fadlullahi, ngëneeli Yàlla la, yutihi, moo koy jox, man yashaau, ku ko neex. Wallahu, Yàlla, zul fadli, borom ngëneel la, al azimi, bu màgg. Yàlla bu jëlee benn borom xam-xam omat ko, indi ko sa koñ wala sa dëkk, loolu ngëneel la bu la Yàlla defal, ndax su ko defutoon, yow ci sa bopp yay jóg dem feneen pour wuti. Waaye bu Yàlla defee nag yenent bi waaxu ba ñëw sa biir dëkk, ñu ne ah, yenent bi dañ ko yónni biir Màkka lañ ko yónni, chance waa Màkka la. Léegi waa Madina ñoom ñooy jógee Madina 450 kilomètres wala lu ko jege di woo ñëw ba Màkkatal Mukarrama pour xam ci seen diina. Waa Màkka ne ñun bëgguñu, Madina ne indi leen ñun. Waaye ba ko Madina jëlee, waa Màkka ñoom itam mujj nañu ñëw di ko wuti jiwaat ba Madinatul Munawwara. Loolu rek la. Moo tax nag Yàlla ne lii nag ngëneel la boo xam ne yutiihi, moo koy jox, man yashaa'u, ku fa neex. Wallaahu, Yàlla, zul fadli, mooy borom ngëneel, al azimi, bu mag. Yàlla ne bari na nag ñoo xam ne dañuy jàng ba pare te duñ ko jëfee. Yàlla ne ku jàng ba pare te jëfee woo ko, yaa ngi mel ni mbaam mu yenu ay téere. Xam nga mbaam soo ko yenee ay téere ak nga yem ko matta moo yem ci moom, xamut ci dara, xamulum xam. Am na luy diis ci man, am na poids bu ma yenu, waaye poids bi ndax téere la, alquran la, lu foor la, Wala li am matta mu ñu war a taxali la, wala mbalit wu ñu war a tuuri la, moom yëpp a yem ci moom. Li mu xam daal mooy li nga ma yen diis na wala diisul. Mooy nag ñi nga xam ne itam dañoo jël xam-xam ba pare te jëriñut leen, ñooñu dañoo mel ni mbaam mu yenu ay téere. Waaw, li ñuy yenu xamuñ ko. Moo tax xam-xam bu àndut ak jëfee day mel ni du xam-xam. Waaw, dëgg. Moo tax mu ne masalu lazina, misaalu gaa ñi nga xam ne xummilu yeneef nañ leen ak tawraata, Tawraat jàng nañ koo pare, summa lam yaxmiluha, te jéemuñ koo jëfee, kamasalil ximaari, mu ngi mel ni mbaam, yaxmilu bu yenu, asfaaran ay téere. Mu ne bi sa bon na masalul xawmi, misaalu gaañi, allazina ñi nga xam ne kazabu weddi nañ bi ayatillahi, ay Yàlla. Qul, waxal ne, dégg nga, kon wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit azzalimina ñi nga xam ne dañuy tooñ. Qul waxal ne yaa ayyuha alladina, e yéen gaa ñi nga xam ne haadu nekk ngeen ay yahud, in zaamtum su ngeen njortoo, su ngeen layee ne annakum naka yéen awliyaullahi yéenay xaritu Yàlla min duni naasi walis nit ñi, fatamannawul mawta mébét leen dee. Su fekkee ne da ngeen a wax ne yéen yéenay xaritu Yàlla waaye keneen du xaritu Yàlla, ñaan leen Yàlla mu rey leen ngeen tase seen xarit, ñaan leen ko. Dégg, fatamannawul mawt in kuntum saadiqin. Waxoon na ko sootu Baqara, mu ne soo leen waxee loolu, wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaatin, mooy da ngeen fekk ne ñoo gën a bëgg dund. Koo gis muy bëgg dund. Yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sanatin. Da nga gis koo xam ne day ngéeju ak a neexoon mu dund junney at. Yàlla ne wa maa huwa bi muzahzihihi min al azabi an yuammar. Nee na su dundoon junney at tam du tere Yàlla dana ko mbugal. Kon nag xam nañ ne Yàlla rek moo fi nekk, te ñoom xaritoo gi ñu wax ne moom lañ xaritoo Yàlla du dëgg, ndax Yàlla ni ngay xaritoo moom nii rek la. In awliyaauhu illa al muttaquuna. Yàlla nee na awma ay xarit ñu dul ñu ragal Yàlla yi. Gis nga koo mën a gis ñu naan waliyu la, waaye de moom day mooy Yàlla, mooy Yàlla yoo xam ne yu fees la, jàppal ne du waliyu, ndax Yàlla nee na awma waliyu bu ragalut Yàlla. Nee na képp ku ragal Yàlla nag waliyu Yàlla nga, ku ragalut Yàlla ku la mën a jur doo waliyu, waaye nag boo ragalee Yàlla ku la mën a jur waliyu nga. In awliyaauhu illa al muttaqun, amul ay xarit lu dul ñu ragal Yàlla. Mu dee la waxaat ci beneen aaya ne ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna allazina amanu wa kaanu yattaquuna. Gis nga ba léegi ragal Yàlla gi day ñëw. Mu ne ragal, mu ne waliyu Yàlla yi ñoom duñu tiit, duñu ragal bu ñu taseeg Yàlla. Nga ne ko mooy ñan? Mu ne ñu gëm Yàlla te ragal Yàlla. Dégg nga, kon nag mu ngi noonu, laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Wala yatamannawnahu, duñu mébét dee abadan ba faw. Lu tax? Bima qaddamat, la jiital na ko, aydihim, seen loxo. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci tooñkat yi. Yàlla ne dee nii nga xam ne da ngeen koy daw, da ngeen tase ak moom. Feneen fi nag mu ne dee, dégg nga, fu ngeen mën a nekk dee dana leen jot. Kon li mu bëgg wax mooy soo arrière yaa ngi jëm ci dee, soo avancé yaa ngi jëm ci dee. Ndax fee dafa wax ne ayna ma takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Nee na fu ngeen mënta nekk dee dana leen jot. Feneen fii nag mu ne, dégg nga, fii mu ne daw mi nga xam ne yéen dee mi ngeen di daw yéen a ngi tasee ak moom. Waaw, ndax li tax mooy fan boo dox rek yaa ngi gën di jege dee, fan boo dox yaa ngi gën di jege dee. Tey bu ñu la woon 100 fan moo la fi defee, boo doxee benn manqué na benn, nga doxaat bët bu set boo fekkee benn jéego rek yaa ngi gën di tase ak dee. Kon nag dee mi ngay daw yaa ngi ci teg moom. Dégg. Qul waxal ne innal mawta naka dee, allazi li nga xam ne tafirruuna minhu yéen a ngi koy daw, fa innahu naka moom mulaaqikum aji dajeeg laak yéen. Summa turadduuna topp def na leen delloo ngeen dem ila aalimil xaybi ci kenn aji xam lu fàddu ji wa shahada ak lu teew ta mooy Yàlla. Fa yunabbiukum dana leen xamal bima kuntum li ngeen nekkoon taamaluuna di ko def. Léegi nag mu ñëw ci ayatul jumaa, mu ne suñu noddee bisu ajjuma, jumaa, na ngeen dox dem julli ji, bàyyi lépp lu ngeen doon def. Waaye nag foofu tam léeg-léeg Sénégalais yi léeg-léeg nga gis sax ñu fi xuloo ba mu taf, fekk te yooyu yëpp ñàkk xam da koy waral. Tey am na koo xam ne dafa jàpp ne bu 1 heure jotee borom boutique yëpp dañoo war a tëj seen boutique, su loolu amul bàkkaar la ñuy am. Déedéet, dañ wax ne suñu noddee bisu jumaa Nodd gu njëkk googu, loolu ginnaaw yonent bi lañ ko fi sos. Nodd gi ñuy wax mooy nodd gi nga xam ne moom la imaam bi war a demee sa xutba ba. Nodd boobu suñ ko xasee nodd, kenn ku nekk loo jàppoon xaraam na nga téyeeti ko ba ko nga dem julli ji bu fekkee jumaa war na la. Ba mu des ki nga xam ne wóor na ko ne moom li des mooy fi mu war a jógee ba dem ci jumaa ja, war na koo mën a dox lu mat ay 20 minutes. Kooku nag wax nañ ko ne ko 20 minutes avant ñuy noddu war na dox pour dem ci jumaa ja. Ki nga xam ne 5 minutes avant ñuy noddu moom la mën a dox ci dem ci jumaa ja, fekk moyewul 5 waragul ko, waaye su moyee 5 rek force dafa war a dox dem ca jumaa ja. Bu ñu xasee noddu nag kenn ku nekk day ca dañ ca rek lépp loo doon def. Yonent bi wax na ko sax ci beneen xadis, iza azana al muazzinu yawmul jumaa haruma al amal. Su noddukat bi noddee bi su jumaa, liggéey day araam, jaay ak jënd day araam. Tey boobu borom boutique bu jaayoon sax dañu war a jëlaat njaay ma dem delloowaat ko ko borom xaalis ñu jox ko xaalisam. Waaye loolu day fekk mu nekk nodd gu ñaareel ga imaam bi yéegee sa minbar ba. Waaye yeneen geneen nodd gi jiitu booba, koo xam ne wóor na ko ne su nekkee ci li mu nekk du ko tardeel dara, kon su boobaa tam xaraamagul ci moom mu jaay. Loolu mooy li leer na, dégg. Waaye nodd gi nga xam ne dañ koo sosaat, yeneen nodd yooyu am na ci yoo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ko fi sos, dégg nga, pour bëgg nit ñi di gën di teel a ñëw sa jumaa ja. Waaye nodd gi tax Yàlla di wax ne iza nudiya li salaati min yawmil jumaa, nodd gi nga xam ne moom la ñuy nodd pour xutba moo tax. Même gis nga ñetti nodd yi ñu nodd yooyu yëpp ci kii bi, daanaka léegi mënoon nañ ko sax baax. Ñetti nodd yi ci jumaa ji mënoon nañ ko sax baax, parce que yooyu li ko waraloon mooy dafa nekkoon jamono joo xam ne rajo amul. Kii day taxaw buntu bi nodd pour waa koñ bii dégg ko, kee taxaw fee nodd pour waa koñ bee dégg ko, kii taxaw fii nodd pour waa koñ bee dégg ko, ba nga xam ne nii tey kenn du wax ne man dégguma woon nodd ba. Loolu moo ko fi indi. Léegi nag bu ñu demee ba am ay haut-parleur yoo xam ne nii ñoom ñoo ñu mën a servir yëpp foo mën a dem, kon su boobaa benn nodd bu ñu ko defee day doy. Kon nag tey bu ñu gisee itam dëkk boo xam ne dañ koy def, jarul xuloo, jarul xeex. Ñetti nodd yi du farata, ñetti nodd yi du farata, ñetti nodd yi du ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon def boo xam ne dañoo dog digal ne force lii nañ koy def, déedéet. Waaye dafa nekkoon loo xam ne dañ koy def ngir déggale. Tey nag am nañ ay rajo yu mën a déggale, bu ñu neexee benn nodd moom la ñuy nodd, imaam xutba mu jeex. Dégg ndax léeg-léeg nit ñi yàkkamti am soxla yu ñuy doxi, ñu nekk fa nodd yi dana bëri lool. Te Yàlla nag nee na léeg-léeg dee leen sóoraale ñu feebar. Alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah, kon faqrawu ma tayassara. Mu ne léeg-léeg tey gis nga jamono ji ñu toll ni tey, da ngay dem jumaa joo xam ne ñu ëpp sa mbooloom jumaa ji sa naaj wala ñuy jullee. Bu boobaa nag imaam na sóoraale mbooloo mi toog ci naaj yi. Waaye léegi nag yow bu boobaa boo toogee ci biir ker ga di la sedd lool, ventilo yi di la ëpp, nga ñëw dal saar yu gën a gudd, julli ba pare, nit ñi jóg di dem, nga leen force da ngeen xaar ñaan gi. Lu tax ñuy xaar ñaan ga? Ñii ñu ngi ci naaj wi, yow nga ñëw guddal say raak, guddal say noddu, ba pare bëgg a tegaat yeneen ñaan yu gudd, ñoom ñu toog sa naaj yow nga toog ventilo yi di la ëpp, loolu du mën a nekk. Kon nag nañ di sóoraale ñi nga xam ne surtout àjjuma ñooy toog sa biir naaj woo di ko jullee, nañ leen di sóoraale léeg-léeg, ndax jamono ju nekk ak na muy doxee ak place bu nekk ak lam laaj. Te nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addiinu yusrun walan yushadda diina ahadun illa galaba. Nee na diina dafa yomb, ku ko jafeel rek mu ëpp la doole, boo koy jafeel mu ëpp la doole. Tey nit ki am na droit di jiite jumaa jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq, am na droit jàng qul a'uuzu bi rabbin naas, su fekkee ne gis nga ne mbooloo mi lii la laaj. Tey bu fekkee da nga ñëw di jiite jàkk, nga gis ne wóor na la ne am na koo gis ci màggat la ba mëntu taxaw bu baax te mëntu ñàkk a ñëw ci jàkk ji, est-ce que kooku da ngay guddal julli gi? Boo guddalee julli gi da nga lor kooku, day dem ba dootul ñëwati sa jàkk ja baxee la ko. Ndax lu tax? Taxawaay bi ngay taxaw moom mënul ko. Te Yàlla moo ñu nattoo tey jamono ji ñu toll nii ñu wér bëriwul. Kon nag su boobaa léeg-léeg tamit ñii sóoraale ñu feebar ñi day baax. Moo tax imaam balaa taxawal war na xool mbooloo mi ne ci ginnaaw ñan la. Nga gestoo gis ci ku feebar koo xam ne dafa mëntu ñàkk a ñëw ci jàkka ji rek, gàttalal say raak. Nga gestoo gis ci màggat moo xam ne ni mëntu ñàkk a ñëw ci jàkka ji, gàttalal say raak. Soo ko guddalee màggat mooma dana la baxee jàkka ja, te pourtant waroon naa mën a ñëw ci jàkka ji bokk ci. Moo tax Yàlla ne alima an sa yakunu minkum marda, Yàlla xam na ne am na ci yéen ñu feebar. Bàyyi parewul loolu, mu ne wa axaruna yadribuna fil ardi, am na ko taxaw sax bëgg a tukki, oto baa ngi taxaw di ko xaar, Yàlla nee na ko yabtaxuuna min fadlillah, muñal leen ko ndax dafa am lu muy sóoraale bi. Kon faqra'u ma tayassara minhu, seet leen li jàppandi ngeen jàng loolu. Léegi kon mu ngi noonu, dama bëgg nag ñuy dégg diina ji. Waaw, buñ ko déggee rek noppalu. Waaye gis nga bëri na jàkk yu bëri li tax nit ñi daw ko, loolu da ciy am. Ndax da ngay ñëw teg nit ñi sa jàkka ji loo xam ne mënuñu ko. Su boobaa nag gaa yi baxee la jàkka ji di dem feneen, ci beneen jàkk, nga ne déedéet, ñoom dañoo daw jàkka ji, fekk yaa leen teg sa jàkka ji luñ mënut. Waaw, yaa leen teg lu ñu mënul. Waaw, dégg waaw. Ndax ndaw fu mu àndee xale, xam nga benn waaye daf ma ko mos a wax fii, mu ne ma, ah, ni ngay jullee de am na solo. Mu ne ma li tax mooy sa papa moo la jox jiite bi, moo doon jiite ba ci kanam mu jox la ngay jiite. Lu tax mu jox la jiite bi? Mooy dafa jàpp ne mënatut, waaye mu ngi taxaw sa ginnaaw ba tey. Gis nga tey ki nekk mag dem ba ci kanam mu jàpp ne man mënatuma taxaw bu yàgg, mu jël keneen ne ko jiiteel, taxaw ci ginnaaw kooka. Keneen ki mu wax taxawal war na sóoraale lu tax mag ñii ne la taxawal ci sama kanam. Boo sóoraale wut mag moom def say ràkk yu gudd, su boobaa mag moom day dem ba dootul ñëwat ci jàkk ji, fekk yow yaa ko xañ. Loolu ndaw ñi ñuy jox jàkk yi nañ di sóoraale mag ñi leen ko jox, xam ne dañoo dem ba amatuñ kàttan tax ñu ne leen am leen, waaye nag ñu ngi continuer taxaw seen ginnaaw, nañu gàttal ràkk yi. Su fekkee ay xale kese la nag ñoo xam ne mën nañu daw fii ba mu dina taay du ñëw, ñooñu bu la neexee nga jàng sourate Baqara, waaw, du leen wàññi dara. Waaw, ay xale yi nag xam naa ne moom seen ñaq ràkk yu gudd sax du ko génnee. Waaw, ndax ñoom lii mooy génnee seen ñaq: bal ba, bool ba, bëloot ba, baar ba, boy, yooyu rek leen tax a yëngatu. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, ku gëm Yàlla rek ci nga bokk. Iza nudiya, bu ñu noddee, li salaati ñeel julli, min yawmil jumaati, bis àjjuma, fas'aw, na ngeen dox, ila zikrillahi, dem tudd Yàlla, mooy ngeen dem julli. Wa zarul bay'a, bàyyi leen liggéey. Zalikum, loolu, xayrun lakum, moo gën ci yéen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamuuna, di xam. Mu ne fa iza qudiyati, bu jeexee nag, as-salaatu, julli ga, fantashiru, dem leen gont ji. Yàlla nee na bu ngeen jullee ba pare, bu leen toog naan tey la àjjuma du ma liggéey de. Moo tax boo demee ci téere fiqh Maalik yi dañ lay wax ne dañoo sib bisu àjjuma nga ne tey la àjjuma du ma liggéey ndax àjjuma jee tax. Déedéet. Yàlla nee na wa iza qudiyati salaatu, bu julli gi jeexee, fantasiru fil ardi, na ngeen tasaaroo ci suuf ji dem gont ji, wabtaqu, ngeen sàkku, min fadlillahi, xéwalu Yàlla, ngeen dem wuti alal. Dégg nga? Kon bu julli gi jeexee dem leen liggéey. Dégg nga? Mu ne bu demee ba ngoon jot nag, waskurullaha kasiran, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen tudd Yàlla lu bëri, lu bëri. Loolu foofu ngay gis ay xadratu jumaa tax. Yàlla ne bu ñu demee ba ngoon, xam nga ñetti étape la, suñu noddee bisu àjjuma, bàyyi leen ni ngeen def, ngeen dem julli ci. Fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi, bu demee ba julli gi jeex na ngeen tasaaroo dem wuti liggéey. Waaye bu demee ba jant bi di fa waaji so nag, waskurullaha kasiran, na ngeen tudd Yàlla lu bëri, la'allakum tuflihuna, ndax ngeen texe. Dégg, la'allakum tuflihuna. Yàlla ne wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha. Dégg, surtout jumaa. Mu ne wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Dégg, xam nga loolu lu ko waral? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jiite. Bu njëkk li ñu daan def mooy dañuy julli ba pare soog a xutba. Léegi ñu julli ba pare mu def xutba bi, fekk ña demoon njëg yi, xam nga njëg yi Màkka, boo gisee ay Màkka ak Madina dañu nekk dëkk yoo xam ne neexut a bàyyee. Gaa yi dañ doon dem di wut ay or yóbbu jaay, bu ñu demee jënd lekk indi. Ña ko yi wuti woon nag ñëw heure jumaa, ba ñëwee fekk julli nañ ba pare, waaye ñu ngi xutba pareeguñ. Ña sant Caam ñëpp daw jubali njaay ma pour lan? Wuti nan naa daw balaa bagage yu baax yee jeex, bàyyi fa li nga xam ne mooy xutba ba. Yaa loolu moo tax ñu changé ko nag ne nañ di xutba soogu julli. Suñ xutbaa ba pare, soo gisee dara tam du sañoo fee bàyyi julli gi. Su julli gi jeexee nag bu la neexee dem. Moo tax Yàlla ne ñii saa yi ñu gisee commerce muy ñëw, ñu soxla ko, dañ la fay bàyyi nga dem. Waaye xamal leen ne maa indallahi xayrun, la nekk ci Yàlla moo gën. Léegi la nekk ci Yàlla moo gën. Moo tax mu ne wa iza ra'aw, bu ñu séenee, tijaaratan, commerce, aw lahwan wala fo, In faddu, ñu jeex, ilayha, jëm foofa, wa tarakuka, ñi bàyyi la, qaa'iman, ngay aji taxaw. Qul, waxal ne maa indallahi, la nekk ci Yàlla, xayrun, moo gën, min al lahwi, ci fo, wa min at tijaarati, moo gën commerce mii ngeen di dawale. Wallahu, Yàlla, xayru raziqin, moo gën ci ñuy wërsëgal. Suratul munafiquuna, saaru naafiq yi. Xam nga naafiq mooy kan? Dafa am lu ñuy tuddee munafiq, am lu ñuy tuddee faasiq, am ku ñuy tuddee kaafir. Kaafir mooy koo xam ne dafa weddi Yàlla, nee na Yàlla amul. Am na ku ñuy tuddee mushrik. Mushrik mooy bokkaale kat Yàlla, moom nee na d'accord na ne Yàlla am na, waaye Yàlla kese newul ci nag ak keneen. Kooku mooy mushrik. Am ku ñuy tuddee munafiq, moom bu ñëwee ci jullit yi day wax ne jullit la, bu demee ci yéeféer yi ne yéeféer la, Yàlla nee na bokk ci kenn, mudabdabina bayna zalik. Am na kenn ku ñuy tuddee faasix. Faasix moom bu nit ñi jullee mu julli, bu ñu wooree mu woor, waaye bu sàngara jotee mu naan, bu carte jotee, maanaam li Yàlla waral da koy def, waaye li Yàlla tere tam mu ngi fa. Kooku mooy faasix. Waaw, maanaam moom dana julli, dana woor, dana def lépp, waaye bu sàngara jotee tam du ko fa ba, bu jigéen jotee dana njaalo ji, dana def nangam. Kooku la ñuy tuddee, moo tax ñu koy tuddee génn topp. Day nekk ci topp gi ba ci kanam mu génn ko dem defi leneen ñëwaat. Dégg nga, kooku mooy faasix. Dégg moo tax faasix sax léegi la Yàlla tuddee ko kaafir. Waaw. Hal yuhlaku illa al qawmul fasiqun alladina kafaru. Dégg Yàlla ne bismillahi rahmani rahim, iza jaaka, su la dikkee, almunafiquuna, naafiq yi, qaalu, dañuy wax naan, nashhadu, ñi ngi seede ne, innaka la rasulullah. Dëgg fen, xam nga dëgg fen, maanaam Yàlla ne waxuñ dëgg, maanaam li ñu wax dëgg la, waaye ñoom waxuñ dëgg. Xam nga loolu, mu ne naafiq yi buñ ñëwee ci yenent bi ne ko yow yaay yenent bi Yàlla, Yàlla ne ko waaw, xam naa ne yaay yenent bi Yàlla, waaye ñoom waxuñu dëgg, mooy seen xol bi gëmul ko. Maanaam kàddu gi ñuy wax dëgg la, waaye xol bi lam jàpp du dëgg. Moo tax mu ne ida jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun. Waaw, maanaam kàddu gi ñu wax kàddu dëgg la, waaye li ñu jàpp seen xol yi bokkut ak loola. Moo tax mu ne ida jaaka, bu la dikkee, al munafiquuna, naafiq yi, qaalu, ñi ngay wax naan, nashhadu, ñi ngi seede, innaka, naka yow, la rasulullahi, yonent bi Yàlla nga, wallahu, Yàlla, yashhadu, mu ngi wax, yàllaahu, Yàlla, dégg nga, ya'lamu, xam na, innaka, naka yow, la rasuluhu, yonentam la, wallahu, Yàlla, yashhadu, mu ngi seede ne, innal munafiqina, naka naafiq yi, la kaadibuuna, way fen lañ la ñu jàpp seen xol. Ittaqasu, jàppee nañ, aymaanahum, seen waat yi, junnatan, mu nekk baaraas, fa suddu. Li tax mu ne seen waat yi lañ jàppee baaraas mooy suñ waxee dara nga bëgg leen a jàpp dal seen kaw, ñu waat pour nga baleen. Kon waat bi mooy seen baaraas bu tax yow yeggoo si ñoom, dóoroo leen wala xasoo leen wala rayoo leen, dañ ko def mu nekk junna. Waaw, Yonent boo waxoon na ko ne as-sawmu junnatun minan naar. Waaw, mu ne koor baaraas la ci safara. Nit ku bu demee ba nar a dugg safara, koor mën na ko baare ba tax lu dugg safara. Junna. Mu ne innahum, naka ñoom, saa a ñaaw na, maakaanu, lu ñu nekkoon, yaamaluuna, di ko def. Zalika, li waral lool, bi annahum, naka ñoom, amanu, gëm nañ, summa kafaru, topp ñu weddi. Gëm nañ mooy dañoo ñëw si jullit ñu ne gëm nañ, summa kafaru, topp ñu dem ci yéeféer ya ne dégg nga, ñu ne dañ leen ñaawal ñee rek, waaye gëmuñu, gëmuñu. Summa kafaru, amanu summa kafaru, fa tubia, Yàlla katte na, ala qulubihim, seen xol yi, fa hum, ñoom, laa yafqahuna, duñu dégg ci ngëm. Moo tax naafiq bi ko Yàlla di misaal ci suratu Baqara, dafa wane ne carrément moom sax moo gën a bon ab yéeféer. Mu joxe woon ci misaal, misaal bam ci joxe woon mu ngi mel ni ku nekk ci dëkk bu amul courant. Dëkk bu amul courant boo ci nekkee, am ku nekk ci dëkk bu am courant, wala nga nekk ci néeg bu amul courant, am ku nekk ci néeg bu am courant. Ñi dem ba ci kanam, gis nga ki nekk ci néeg bu amul courant moom miin na ko, néeg ba sax day mujj leer ak moom wala dëkk ba. Waaye ki am courant bu toogee ba ci kanam courant coupé, day am lëndëm gu gën a lëndëm gi fi newoon avant courant bi. Ndax tey lampe bu tàkkoon ba ci kanam rek mu fay, bu fayee da nga taseeg façon lëndëmin goo xam ne mooy gën a lëndëm sax boo amutoon lampe. Yàlla nee na ñoom itam avant ñuy gëm Yàlla Avant ñuy ñëw ne gëm nañ Yàlla, bañ waxee ne gëm ne Yàlla, leeru lislaam dugg leen, ñi génn dañoo yor lëndëm gu gën a lëndëm avant ñi siy dugg lëndëm ga ñu yore woon. Maanaam seen mbon dafa gën a yokku nañu mel. Dégg, noonu la ko Yàlla misaale woon. Dégg nga? Waaw. Mu ngi noonu, nu mu ko misaale woon: masaluhum kamasali llasi stawqada naaran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fa hum la yarji'un. Dégg, mu joxe waat ci beneen misaal. Beneen misaal bu mu ci joxoon mooy aw ka sayyibin mina zulumaati. Dégg nga? Mu ne mu ngi mel ni niir wu nekk ci lëndëm, guddi mu xiin, lëndëm lool, xamoo fooy jaar. Nga dem ba ci kanam di làmbatu ba xam fooy jaar, nga toog ba ci kanam melax ñëw jàpp say bët. Su melax wa demee, da nga taxaw tuuti soog mën a gis fa nga war a jaar. Mu ne ñoom itam noonu la mel, dafa mel ni leeru lislaam moo ñëw xuy ci ñoom, génnaat ñi gën a bon. Ñooñu ñooy naafeq yi. Dégg? Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax rek. Bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a kafira ala qulubihim fa hum ñoom laa yafqahun, duñu dégg. Wa idaa ra'aytahum, mu ne naafiq nag foo ko gisee doo bëgg lu dul fal ko imaam. Waaw, nee na soo ko gisee fal ko imaam rek ngay bëgg, ndax melokaan ba na mel. Su waxee nag doo bëgg lu dul déglu ko, waaye li muy wax yëpp dara du ci dëgg. Wa idaa ra'aytahum, soo leen gisee, tu'jibuka, da lay yéem, ajsaamuhum, seen jëmm, mooy solin ba ñuy sol, da ngay yaakaar ne ci ab julit la. Wa in yaqulu, bu ñuy wax, tasma li qawlihim, da ngay taxaw bëgg déglu li ñuy wax. Mu ne waaye nag ñoom ka annahum, dañoo mel ni xusubun, mboob lañ moo xam ne musannada, bu ñu feesal ci benn place. Dégg, yaxsabuuna, dañuy njort, kulla sayhatin, bépp xaaci rek, alayhim, ci ñoom. Gis nga ki nga xam ne ak naafiq la, te la muy wax gëmu ci dara, du may kenn benn kàddu, du nangu tam ku dugg ci waxam, ndax yaakaar na ne booy dugg rek feeñal ak naafiqam. Loolu moo tax mu ne yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, lu yëngu rek yaakaar nañ seen kaw la jëm. Waaw, yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Mu ne humul aduwwu, ñooñu ñooy noon yi nag, ñooñu ñooy noon yi, fahzaruhum, moytu leen leen. Ndax wax nañ ne loo moytu benn ci sa noon, war nga moytu fukkam ci sa xarit. Xam nga ma, loo moytu benn ci sa noon, war nga moytu fukkam ci sa xarit. Ndax xarit bis buy nekk noon, day nekk noon bu garaaw a garaaw a garaaw, ndax daa xam lépp, fekkee lépp, gis lépp. Yonent bi wax na ko ci xadis, mu ne: ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baxidaka yawman ma, wa abxid baxidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mu ne ki ngay bañ, bañ ko ndànk, ndax bu ëllëgee mën na nekk sa soppe. Waaye ki ngay sopp, sopp ko ndànk, ndax bu ëllëgee buy nekk sa noon. Moo tax sa secret yëpp boo ko jëlee jox ko benn doomu aadama, bis bu nekkee sa noon, keroog booba la lay alak. Moo tax li ñu ciy gis yëpp, ñu naan audio bi feeñal nañ ko, wax ji nangam nañ ko, wax ji nangal nañ ko yëpp, soppe bu feeñal lay doon. Ndax ki ñëw di la wax nëbbut la dara, boo xëyee feeñal ko, kooku mooy soppe boo xam ne ni daf la wax. Moo tax ñu ne lépp loo xam ne wóor na la ne bis bu feeñee yàq sa àdduna, bul ko sax jox xarit. Ndax xarit ba bu ëllëgee bu la meree rek feeñal ko, te bu ko feeñalee sa àdduna yàqu. Leer na. Kon nag muy noonu. Moo tax mu ne ñii ula, dégg nga, humul aduwwu fahzaruhum, na ngeen leen moytu, moytu leen de. Waaw. Te bëri na ñu yàqu fii ci àdduna, ña leen yàq ay xarit lañ leen jàppee woon. Waaw. Waaye ki nga xam ne xas xam ne noonu la, kooku moytu ko yomb na. Waaw, waaye li ñuy wax noonu poqtaan moo gën a bon, noonu poqtaan. Waaw, noonu bi nga xam ne sa poqtaan yi lay fanaan, waaye lépp lu mu xamee fii bu paree jël ko yóbbu feneen di la sànq, loolu moo bon. Buur yu njëkk yëpp loolu moo leen daane woon. Waaw. Dégg, fahzaruhum, na ngeen leen moytu rek. Qaatalahumullahu, yàlla nañ dee. Waaw, yàlla na leen Yàlla rey. Qaatalahumullah, yàlla nañ dee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Annaa yu'fakuuna, naka la ñuy sosalee Yàlla. Bismillah. Dégg, qaatalahumullahu annaa yu'fakuun. Mu ne wa izaa qiila lahum, soo leen waxee, taalaw, kaay leen, yastaghfir lakum, yonent bi jéggalul leen, yastaghfiru, mu jéggalul, lakum, ñe leen, rasulullah, yonent Yàlla bi, lawaw, ñu lem, ru'usahum, seen bopp, wa ra'aytahum, nga gis leen, yasudduna, ñu wàññeeku, wa hum, ñoom, mustakbiruuna, di rëy rëylu. Soo leen na ñëw leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaanal leen jéggal, ñu bañ.
Waaye Yàlla waxoon na ko yonent bi ne ko, gis nga ñii, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaxfir Allahu lahum. Soo toogoon di leen jéggalul Yàlla 70 yoon, Yàlla du leen jéggal. Lu tax Yàlla waxu 100? Xam nga lu tax? Yonent bi moo daan wax naan inni la astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, bët bu set danaa jéggalu Yàlla 70 yoon. Yàlla ne ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Jéggalul leen, soo leen jéggaluloon 70 yoon sax, naafiq yi moom Yàlla du leen jéggal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dégg, sawaun yem na alayhim ci ñoom, astaghfarta jéggalul nga, lahum ñeel leen, am lam tastaghfir wala jéggaluloo leen, lam yaxfir Allahu lahum, Yàlla du leen jéggal. Falan in tastaghfir lahum 70 marra nag boobu mu ngi ko waxee woon sourate Tawba. Dégg, lan yaxfir Allahu lahum, inna laa nag Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit alfasiqina ñi gën topp. Hum ñoom alladina mooy ñi nga xam ne yaquluna dañuy wax naan laa tunfiqu bu leen dépassé ala man inda rasulillahi ñekk ci yonente Yàlla ba xatta yanfadu ba ñu dee. Ñu ne waaw, ñii Muhammad ak ñi ñu àndal bu leen leen jox lekk, bàyyi leen leen, bu leen leen may dara. Gis nga bañ ko fa defee Makkatal Mukarrama, yonent bi ñëw commencé di woote, mbir min soof leen. Xam nga lu ñu mujj def? Dañoo jël benn kay bind ci ne Muhammad ak ñi mu àndal kenn du leen may jabar, kenn du jaayante ñoom, kenn du jëndante ñoom, kenn du leen aal baat, kenn du leen aal goj, kenn du yenante ñoom, kenn du jëfante ñoom dara. Ñu jël ko bind ko dem denc ko si biir Kaaba. Yàlla yónni max, max ga ñëw lekk ko ba mu des bismika allahumma kese la leen fa baxal. Bismika allahumma gi ñu tijjee woon moom kese la fa bax. Bi ñu demee nag ba nga xam ne mbir mi métti na soof, am ña juróom ñoo xam ne ñoom ñoo jóg ne nag lii dootul wéeti, lii moom dañ koy arrêté, nañ ko dindi, kayit gi dañ koy dindi, ñii duñ leen fi bàyyi, ñii xiif di mar. Ñii dem bañ maree dem, yonent bi ne leen waaw dem leen ngeen xooli ko, waaye nag max ga lekk na ko ba mu des bismika allahumma. Gaa yi gëmuñ ko, ñi dem dindi ko gis max ga lekk ko ba mu des bismika allahumma. Dégg nga, moo tax ba léegi nag même place la taalibe yi taxawee, même place li Yàlla waxoon rek, humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Taalibe yaa ngi nii, bu leen leen sarax, bàyyi leen leen buñ sonnee danañ ñibbi fañ jógee woon, bàyyi leen leen buñ sonnee. Yàlla ne kanaa xamu leen ne walillahi xazaa'inu samawati wal ardi, Yàlla moo yor magasin àdduna yi, Yàlla mooy jox ku ko neex, mu dégg nga, mooy joxe lu ko neex. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, loxoom yëpp mu ngi ko tàllal di joxe nu ko neexee, di seet ku ko neex mu jox ko. Kooku su boobaa boo ko bëggee xañ da ngay sonn. Moo tax mu ne hum ñoom alladina mooy ñi nga xam ne yaquluna dañuy wax naan laa tunfiqu bu leen dépassé ala man inda rasulillahi ñekk ci yonente Yàlla bi hatta yanfadu ba ñu jeex. Yàlla ne walillahi ñeel na Yàlla xazaa'inu samawaati magasinu asamaan wal ardi ak suuf. Walakin waaye almunafiqina naafiq yi laa yafqahuuna ñoom comprendre ñu loolu. Yaquluuna dañuy wax naan la in rajaana bu ñu delloon, dañoo demoon benn xare, mooy xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Mustalix. Xaswatu Bani Mustalix boobu moom nga jàngoon sa suratu Nuur, mooy fañ tuumaale woon nday Aysa, muy xadisul ifk. Bañ fa demee nag la ñuy wax naan bu ñu ñibbee tey ñu suufee ñëpp dañ leen génne dëkk bi. Ñan la ñuy wax? Mooy waa kër yonent bi, ñu ne ñooy ñu suufee ñi, bu ñu demee dañ leen génne. Waaw, dégg ñu naan la in rajaana suñu delloo ilal madinati la yuxrijanna dana génnee al a'azzu ñu tedd ñi min haa sa dëkk ba al azallu ñu gën a suufe. Yàlla ne walillahi ñeel na Yàlla al izzatu tedda wali rasulihi ak yonentam walil muminina ak ñi gëm, walakin waaye al munafiquna naafiq yi laa ya'lamuna xamuñu lool. Yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm Yàlla, laa tulhikum bu mu leen yitteel amwaalukum seen alal wala awlaadukum du caagi ni seen doom an zikrillahi ba ngeen bañ a dem julli ci, ba ngeen bañ a dem tudd Yàlla. Yàlla nee na boo toppee di toppatoo sa njaboot ba julli ji hoof ba taseeg Yàlla dana métti. Yàlla nee na soo toppee di wut alal ba julli jot nga bañ a dem julli ji ba taseeg Yàlla dana métti. Kon nag laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah, bu leen yitte yi àdduna ñor ba ngeen bañ a dem tudd ji seen borom subhanahu wa taala. Wa man yafal zalik. Waaw waaw, nga bëgg fee barkeel incha allah. Tur bi incha allah, macha allah, bismillah, ahlan, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, fii la, waaw, incha allah, jërëjëf, yal na Yàlla fay, Yàlla barkeel, alhamdulilah. Kon nga teewlu ah dégg. Laa tulhikum bu mu leen yitteel amwaalukum seen alal wala awlaadukum du caagi ni seen doom an zikrillah. Wa man yafal zalika ku def loolu Fa ulaika, gaañooñ, hum ñoom alxaasiruna, ñooy perte. Li tax ngay perte mooy alal ji ngay dajale yëpp da ngay dee ba ko fi, ña ngi ci ba seet lu leen neex def ko ci, nga dem ci Yàlla doo fa am dara, ñu jël la dugal safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ne na wa anfiqu, na ngeen dépense, mimma razaqnaakum, liñ leen di wërsëgal, min qabli an yatiya, njëkk muy dikkee, ahadukum, kenn seen, almawtu, dee. Gis nga li gën a foor mooy sarax. Moo tax nit ki bu demee ba génn, ba nar a génn àdduna, dañ koy wan lépp lu mu mosoon a def, mu jàkkaarleeg moom. Su jàkkaarleeg moom nag day gis ne lim mos a def yépp, sarax yam daan sarax moo ci ëpp doole. Mu ne Yàlla, waxut ne Yàlla delloo ma ma julli ji de, waxut delloo ma ma woor de, Yàlla delloo waat ma àdduna ma sarax ji. Ndax lan? Gis na ne tiyaaboo sarax moo ëpp doole. Élèves yi sax xam nañ li may wax. Am na matière yoo xam ne nii dañu ciy góorgóorlu ndax xam nañ ne bu baaxul dara du baax. Kon nag tey foofu moom fuy bon foofu du bon, ndax foofu danañ ci jéem. Yàlla tam nii la gars yi di def, ku dem ba nar a génn àdduna dañ lay wan, ndax gis nga ko niñ ko jàngee woon sa fee, ñu ne ko nag fa basarukal yawma hadidun, tey nag sa bët yi ñaw na, da ngay gis fépp. Boobaa nag mu jàkkaarloog aljana, jàkkaarloog safara, jàkkaarloog jëfam ju baax, jàkkaarloog jëf ju bon. Bu xoolee nag gis ne lii ma defoon yëpp baax na, waaye sarax yaa ci ëppoon doole. Mu ne Yàlla delloo waat ma ma dem saraxe ji, ndax ma bokk ci ñu baax ñi. Dégg loolu lay wax. Moo tax mu ne, dégg nga, na ngeen dépensé seen alal, mimma razaqnaakum, li ñu leen wërsëgal, min qabli an yatiya, njëkk muy dikkee, ahadukum, kenn si yéen, almawtu, dee, fa yaqulu, muy wax naan, rabbi, yow sama borom, lawla axartani, lu teewoon nga yéexee ma, ila ajalin, ba dale, qaribin, bu jege, fa asaddaqa, ma saraxe, wa akun, ma bokk, min assalihina, ci ñu baax ñi. Yàlla ne ko déedéet, walan yu axira Allahu, Yàlla du yéexee, nafsan, bakkan, ida jaa, su ñëwee, ajaluha, delem, wallahu, Yàlla, xabirun, aji xam la, bima taamaluun, ci li ngeen def. Suratu Taxaabun, saaru naxante ga. Makka la wàcc, ñenn ñu ne Madina. Am na 18 aaya. Buur ne bismillahi rahmani rahim. Yusabbihu, dana sabbal, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suuf, danañu sàbbal Yàlla. Lahu, ñeel na Yàlla, almulku, nguur, wa lahu, ñeel na Yàlla, alhamdu, cant, wa huwa, moom Yàlla, qadirun, mooy aji man, ala kulli shay'in, ci lépp loo mën a gis. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne, xalaqakum, moo leen bind, fa minkum, am na ci yéen, kaafirun, ñu weddi Yàlla, wa minkum, am na ci yéen, muminun, ñu gëm Yàlla. Wallahu, Yàlla, basirun, aji xam la, bima taamaluuna, ci li ngeen def. Xalaqa samawaati, Yàlla moo bind juróom-ñaari asamaan, wal arda, ak suuf, Yàllaa ko bind, bil xaqi, ci dëgg. Wa sawwarakum, Yàlla moo leen melal, fa ahsana, mu rafetal, sawwarakum, seen melokaan, dégg, fa ahsana suwarakum. Wa ilayhi, jëm na ci Yàlla, almasiru, mujj ga. Ya'lamu, xam na moom Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asamaan, wal ardi, ak suuf, wa ya'lamu, xam na, maa tusirruuna, li ngeen di nëbbu yéen yëpp, Yàlla xam na ko, wa maa tu'linuuna, li ngeen di feeñal yëpp, Yàlla xam na ko. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la sax ba xamaale, dégg nga, bi zaati sudur yi, la ngeen denc ci sa dënn ya di ko xalaat, Yàlla ne na xam naa, xam naa loolu. Xanaa xamoo ne bu ëllëgee yawmal qiyaam sax xalaat yi sax dañ koy réglé wala fay la ko. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Waaw, moo tax ñuy war di bàyyi xel def lu baax. Alam yatikum, kanaa dikkee wut leen, naba'u alladina, xibaaru ñi nga xam ne, min qablu, ñoo njëkka, fa zaaqu, mos nañ, wa baala amrihim, ay seen mbir, wa lahum, ñeel na leen, azabun, mbugal boo xam ne, alimun, bu métti la. Dalika, li waral lool, bi annahu, lii mbir tey mbir mooy, kaanat, nekkoon na, taatihim, di leen dikkee, rusuluhum, seen ndaw yi, bil bayyinaati, ci lu leer, fa qaalu, ñuy wax naan, abasharun, ndax mbindeef, yahduuna naa, moo ñuy gindi, fa kafaru, ñu weddi, wa tawallaw, ñu dëdd, wastaghna Allah, Yàlla doyul na wëri seen a gëm, wallahu, Yàlla, ganiyun, aji oomal la, hamidun, aji sant la. Zaama, njortona, lay na, allazina, gaa ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, ñoom dañoo wax ne an la yubaasu, ne duñ leen dekkal. Dégg nga, ñoom loolu la ñuy wax ne bu ëllëgee kenn du leen dekkal. Qul, waxal ne balaa, aha kay, danañ leen dekkal de, la tub'asunna, danañ leen dekkal, summa la tunabba'unna, danañ leen xamal, bima amiltum, dégg nga, li ngeen defoon.
Mu ne wa zalika, loolu de, yasiirun, lu yomb la, alallahi, ci Yàlla. Fa aminu, gëm leen, billahi, Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bi, wa nuuri, ngeen gëmaale Alquran, allazi, bi nga xam ne, anzalna, wàccee nañ ko. Wallahu, Yàlla, xabirun, aji dañ kumpa la, aji xam la, bi ma taamaluun, ci li ngeen di def. Fàttaliku leen yawma, bis bi nga xam ne, yajmaukum, dana leen dajale, li yawmil jami, ñeel bisu dajee ba. Zalika, loolu de, yawmu taxaabuni, mooy bisu naxante ba. Ña doon def lu baax ñooy nax ña doon def lu bon. Wa man yumin, ku gëm, billahi, Yàlla, wa yaxmal, mu def, saalihan, lu baax, yukaffir, danañ baxal, anu ci moom, sayyi'aat yi. Yàlla nee na képp koo xam ne gëm na Yàlla, def lu baax, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram. Wa yudxilhu, dana ko dugal, jannatin, aljana yoo xam ne, tajri, dana daw, min tahtiha, sa suufam, al anhaaru, dex ya, xaalidiina, ñu sax dakk, fiiha, foofa, abadan, ba faw. Zalika, dugg aljana sax fa, al fawzu, mooy gañe, al azimu, bu mag. Buur ne wallazina, gaa ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, wa kaddabu, ñu fenloo, bi ayatina, suñu aaya yi, ulaika, ñooñu, ashaabu naari, ñooy dugg safara, xaalidiina, way sax lañ dakk, fiiha, sa safara sa, wa bi sa bon na, almasiru, mujj goo xam ne safara la. Yàlla ne lépp loo xam ne dal na la fii ci àdduna, ndigalu Yàlla la, Yàlla dogaloon ne lii dana la dal. Maa asaaba, lépp loo xam ne jot na, min musibatin, ci musiba, wala nga ne maa asaaba, du jot doomu aadama, min musibatin, ci benn musiba, illa bi isnillahi, lu dul ndigalu Yàlla. Waaye musiba bu la dalee, lan nga war a wax? Yenent bi lim ñu waxoon mooy képp koo xam ne musiba da koo dal, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Léeg-léeg nag bu nit gaañoo da ngay dégg ko daan qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Déedéet, qaalu bi bokk ci. Xam nga xaalu mooy lan? Mooy gaa yi wax nañ ne inna lillahi. Déedéet, yow da ngay ñëw rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li tax Alquran ba mu koy tudd da doon nettali ne isa asaabathum musibatun, gaa yi de su leen musiba dalee, xaalu, ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yow na fekkee yow yaa koy wax, yow da ngay ñëw rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na soo waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni ala musibati waxlif li xayran minha, Yàlla dana la jox lu ko gën. Mu ne képp koo xam ne ni dangaa am naqar, dangaa am lu la métti, nga wax ne man de ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla lay dellu, Yàlla maa ngi lay ñaan nga ñëw garanti ma ci sama musiba wii, waaye nga jox ma lu gën lii. Nee na su boobaa Yàlla dana la jox lu ko gën. Te musiba nag, kaas bi nga téye mu toj sax, dangaa war a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax musiba la. Waaye ñun dañoo yaakaar ne bu dee rek ci la ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nga yow sa fas mu dee, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sa xaalis réer, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lépp lu la dal nga gis ne lu métti la rek, nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye am na koo xam ne bu téye woon kaas bu tojee, saaga wam say teg mooy gën a ñaaw. Waaw, day toog rek dagg saaga. Déedéet, Yàlla nee na nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moo tax am na benn jigéen bu ñuy wax Umu Salama, moom nee naa dafa déggoon Yonent bi wax loolu, ne nit ki de loo ñàkk soo waxee loolu Yàlla jox lu ko gën. Jëkkëram dem xare ji, dee sa xare ba. Mu ne ah, danaa ko wax de, waaye xam naa ne du ma am ku mel ni sama jëkkër moom. Waaw, loolu moom yeneen comme Yonent bee ko wax moom fu ma jaar naa ko, waaye nag waxut ko kenn, daf ko wax ci xelam rek. Mu ne waaw, comme ça wax nañ ma ne sama jëkkër gaañu na te Yonent bi lii la waxoon, danaa ko wax. Mu ne allah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni ala musibati wa axlif li xayran minha. Ba mu demee ba xeddaam jeex, Yonent bi tax ko sallallahu alayhi wa sallam, am na ko gën jëkkëram. Kon nag allahumma ajirni ala musibati waxlif li xayran minha. Nee na ku ko wax ku ne ci naqar, bu fekkee ab kaas la bu toj, Yàlla dana la jox lu gën kaas booba. Bu fekkee bool la bu yàqu noonu, fas wu dee noonu, xaalis boo ñàkk noonu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni ala musibati waxlif li xayran minha. Léegi muy ne Yàlla nee na musiba wala dal rek du am lu dul illa bi isnillahi, lu dul ci ndigalu Yàlla. Dégg, illa bi isnillah. Wa man yumin, ku gëm, billahi, Yàlla, yahdi, Yàlla dana jubal, qalbahu, xolam. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, lépp loo mën a gis.
Waatiyoon laa topp leen Yàlla, waatiyoon ngeen topp ar rasula yonent bi. Fa in tawallaytum, su ngeen dëddoo, fa innama ala rasulina, war na suñu yonent yi, albalaaxu jotal, almubinu bu leer. Allahu Yàlla, laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkkaa jaamu ko di lor, ku dul Yàlla. Wa alallahi, ci Yàlla, fale tawakkali, na ci sukkandiku, almuminuna ñi gëm. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, inna min azwajikum, am na ñenn ci seen soxna yi, wa awlaadikum ak seen doom yi, fitnatun, kon aduwun, noon lañ, dégg lakum ñe leen. Yàlla nee na am na soxna yoo xam ne noonu seen jëkkër lañ. Kan tey boo amee soxna soo xam ne da nga koo topp, topp ko ba tax ngay lor sa yeneen i soxla, bu ëllëgee dañ la dugal safara, kooku sa noonu la. Nga yor sa njaboot goo xam ne bëgg leen bëgg goo xam ne ndax bëgg seen yaay tax nga topp leen ba bàyyi ñeneen ñi, bu ëllëgee loo dugal safara, ñooñu say noonu lañ. Yàlla nee na am na ci soxna yoo xam ne da ngaa yaakaar ne sa bànneex la, waaye sa noonu la. Il faut ñu di ko bàyyi xel. Inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwun lakum faxzaruhum. Yàlla nag bu dee mënaan la sa jabar ji moytu ko, moytul sa jabar ji ndax sa noonu la. Ndax bët bu set day bëgg nga jéng jëm ci moom bàyyi ñeneen ña. Bët bu set fexe mu mën a def mooy pour nga bàyyi ñeneen ña, jéng ci moom kenn kese. Yàlla nee na ko sa noonu la, nee na na nga ko moytu. Waxu la na nga di ko daw, waaye na ngay fexe xam. Boo fexee ba xam plan yi nga xam ne moom lay tëral, su boobaa yow da lay mujj noppal ba nga xam ne da ngay mucc ci moom. Moo tax mu ne ñenn ci seen soxna yi ak ñenn ci seen i doom seen noonu lañ. Tey da nga gis doom joo xam ne nii fu mu jaar dana jaxase baay ja ak mbokk yépp ba mu ba ñëpp xas leen, sànni leen, génnee leen kër ga, moom ak moom ñoom ñaar rek ñu bokk dund. Kooku tam noonu la. Ndax tey ki ñëw ba jaxase la ak say doom ba nga perte say doom yëpp, kooku mayut la, dalaa xañ. Ndax benn doom boo ko génnee sa kër perte nga, nga génnewaat ñaar perte waat nga, nga génnewaat say doom yëpp sa kër ga, yow toog fa yow sundum sa doom jii nga nekkal fi lu mu la mën a defal jar ko. Kon nag inna min azwajikum, am na ñenn ci seen soxna, wa awlaadikum ak seen doom it ñoo xam ne aduwwun seen noon lañ, faxzaruhum, moytu leen leen, moytu leen leen, moytu leen de, moytu leen. Wa in taafu, su ngeen di baxale nag, wa tasfahu, ngeen di jéggale, ngeen di jëllale, wa taxfiru, ngeen di jéggale, fa inna laa naka Yàlla gafurun aji baxale la, rahimun aji yërëm la. Innama amwalukum, naka seen alal yi, wa awlaadukum ak seen doom yi, fitnatun fitna la. Yàlla nee na alal ak doom fitna la. Te soo ko amul rek xamoo ne fitna la. Waaye bis boo amee alal da nga dem ba nelaw sax da lay tër. Sa alal ji nu mu gën a bëree, say nelaw di gën di jeex. Doo nelaw ngir xar yi, doo nelaw ngir bëy yi, doo nelaw ngir nangam, ngir nangam, ngir nangam. Njaboot gi tam noonu. Alal ak doom ñun ñëpp moom la ñu bëgg, waaye fitna la. Waaw. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Mu ne wallaahu Yàlla nag nekk na ci indahu ci moom ajrun fay azimun bu màgg. Dégg waaye alal ak doom li ñu nekk nekk fitna, soo ko dawee ba ñàkk koo am gën a nekk ci fitna. Kon mooy ne àdduna bi yëpp fitna kese la. Soo amul doom amoo alal, fitna ngay nekkaat ba léegi rek. Waaw. Fattaqullaa, ragal leen Yàlla, mastataatum, seen kemt lay kàttan. Wasma'u, dégg leen li may wax, waati'u, ngeen topp, wa anfiqu, ngeen dépensé. Loolu de xayrun moo gën, xayran lu baax kay, li anfusikum, moo gën li anfusikum ñeel seen bopp. Wa man yuuqa, képp koo xam ne fegal nañ ko soxa nafsi yi nay bakkanam, fa ulaayika gaañun hum ñoom almuflihuuna ñooy texe. In tuxridullaha, su ngeen lebalee Yàlla xaradan bor xasanan bu rafet, yudaa'ifuhu, dana ko fulandil, dana ko multiplier lakum ñeleen, wa yaxfir, dana jéggal lakum ñeleen, wallahu Yàlla shakurun ku ñu sant la, alimun halimun aji lewet la. Alimul xaybi, Yàlla mooy xam li fàddu, wa shahada mooy xam li teew, al aziz, Yàlla mooy aji not ci nguuram, al hakimu, Yàlla mooy aji xarala, mooy aji xereñ.